Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Abdou Fatah Seck moo ñëw di siyaar mboolem mbokki taalibe yi, mbokki jullit ñi, bépp doomu aadama, di siyaar sunu mbokki murid yëpp. Tey nag ma am lu ma gis ci biir murid gi mu xaw maa jaaxal, dafa leer bu baax ci man nag, mooy lu mel ni Hizbut Tarqiyyah yi dafa mel ni dañu yóbbante seen bopp ci tribunal bi. Tooñ ngeen nu de, tooñoon ngeen nu, tooñaan ngeen nu, tooñoon ngeen nu bi ngeen fi doon indi histoire ci kër Sëñ Tuubaa gi seen digganteeg Sëñ Moustapha Saliou. Waaye tey ji tooñaan ngeen nu bi ngeen demee ba defe ne seen mbir moom tribunal moo ci am yoon. Tooñaan ngeen. Bu leen fàttale Cheikh Ibra waxan tubaab bi bi nga xamee ne ñi ngi xool kan moo war a wuutu sëriñ bi, te Cheikh Ibra bokk ci ña mujjee ñëw. Ba mu ñëwee summi kaala ga, tekki te wàccee kaala gi, raam ba agsi si Modou Moussa, jox ko addiyam, daal di sujjóot. Bi ko tubaab bi xoolee daal ne kii lañ doon xaar, kon kii ñu doon xaar bi mu ñëwee kii la jox boppam, kon kii moom mooy xalifa bi, bëggatuma fee dégg benn wax. Ba tubaab bu bëggee wax mu ne ko dee demal nga lijjanti sa bopp, du bàyyi nag suñu bopp nag. Mooy xamal na tubaab bi carrément ne ko bu dee kilifteef wala di yow yaa nu koy tànnal, nu noo koy tànnal suñu bopp. Daal ko ci génne. Cheikh Ibra moom loolu la ñu digaloon. Yéen nag dafa am ku leen woo wax ak yéen ne dafa bëgg ngeen booloo, te moo fi Sëñ Tuubaa, muy kan? Sëñ Muntaxaa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Sëñ Muntaxaa moom mii baax lool, bëgg lu baax, saa bu xëyee ci lay nekk, xëy taxaw wax ak yéen, ngeen nekk fi naan ay station wala lan. Yéen du ngeen, maanaam bu ñu leen xoolee yéen ci yoonu murit matu leen sax 1%, maanaam bu ñu faboon 1% bi di ko daggaat di ko daggaat bu mu gën a tuuti, yéen matu leen dara ci yoonu murit gi. Bu leen lan ngeen gis foofu ci Tuubaa lu ngeen taxawal yéen ba ngeen amee ba léegi? Man gisuguma lu ngeen taxawal lu nit ñi mën a ñëw dugg ci di ci jariñu, amagut. Du néeg bu baax bu mën a sedd wala néeg bu mën a boo xam ne mën naa taxawal, mën naa fexe ba fegal la ab taw wala mu fegal la ngelaw wala bu sa yaram tàngee nga mën caa dugg seerlu. Yéen taxawal gu leen ko. Ñun ci murid gi lañ nekk, xam nañ leen. Lenn rek lañ gis ngeen defagoon ko fii, mooy sol mbubb yu rëy ci tàngooru métti métti. Waaye bu ñu àggee ci jëfal sëriñ bi moom du ngeen mu, maanaam du ngeen dara ci murid gi bay naan da ngeen di yóbbante tribunal. Dem leen ngi wut ay kilifa te am kilifa te déglu seen kilifa, lam leen wax ngeen def ko. Bu dee njàngum xasaay, dàqu leen noo jàngi xasaay, ndax njàngum xasaay moom yàgg na fi ca bàyyi Seexal Xataab ba léegi ñu ñaa ngi jàngi xasaay. Waaye léegi lan moo tax yéen ngeen defe ne war ngeen a mën a am pouvoir bu toll ni tey ji ngeen di yóbbante tribunal ak fu ngeen koy teg? Sëñ bi, nit day am kilifa, murit day am kilifa. Bu ngeen amee ay jafe-jafe seen biir, dem leen ba ci Sëñ Muntaxa mu leen boole.